Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Tassette, di nuyu 51 villages commune Tassette yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Tey mbokk yi, ñu ngi fi doxantu ci marché Tassette, war a waxtaan ak yéen rek, andi ci ak ki nga xamante ne mooy le délégué du marché, Ibrahima Diop. Ñu war waxtaanee situation marché Tassette ak lépp lu ci aju. Tey nag mbokk yi, dinañ ko dénk suñu micro, mu wax ak yéen, waaye tam wax ak njabootu marché bi, maanaam commerçant yi, incha Allahu taala. Mbokk yi, topp leen ñu, ñu ànd ak moom ci waxtaan bi. Salam TV. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Ñu amaat mbégte jàkkaarloo yéen fii ci Salam TV. Tey nag mbokk yi, ñu doxantu fii ba Tassette, war waxtaan ak le délégué du marché. Ñu waxtaan nag tey jafe-jafe marché Tassette, waaye itam war ci waxtaan ak moom ci ay projet la nga xamante ne am na ko, day ambition ci marché bi, waaye itam taxawaayu équipe municipale bi ci marché bi, waaye itam taxawaayu commerçant yi ak seen jafe-jafe. Loolu lépp tey ñu war ko dëxëñ rek, war a waxtaan ak Ibrahima Diop, mun ci ay leeral yu bëri, ndax en tant que délégué du marché am na lu mu ci xam, am na ay yéene aussi, am fu mu jëmee li nga xamante ne mooy jafe-jafe commerçant yi. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi nga nuyu waa Tassette ak waa ñi seetaan Salam TV.
Abdou Salam Sène, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu askanu Sénégal gépp, di nuyu waa région de Thiès, département bi ak arrondissement Noto, di nuyu waa commune Tassette bépp, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax, di la ziar yow Abdou Salam Sène mi ci Salam TV mi ñu dalal, di ñaan lépp loo xam ne nii posé nga ko fi ci question rek, ñu mën cee tontu tontu bu jekk. Lépp luñ fi wax mu war a mën a jaral jariñ askan wi, jariñ askanu Tassette. Ñu ngi lay déglu ci question yi.
Jërëjëf Ibrahima, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ndax mën nañ delluwaat kañ lañ la nommé li nga xamante ne mooy délégué du marché ak ñaata at nga def ci boppu marché bi?
Bon, ñu ngi ma nommé délégué marché bi depuis boobu ak léegi ñu ngi ci 4 ans. Ñu di ko doxal. Am na ci point yu bari nag yoo xam ne ni ñu ngi koy doxal ni mu waree. Depuis boobu ak léegi nag amaguñ ci kenn ak problème wala bokk yëguma ko.
Biñ la koy fal ak léegi def na 3 ans nga wax.
4 ans.
4 ans. Donc kon xam nga jafe-jafe marché bu baax. Depuis boobu ba léegi tey, yan jafe-jafe nga fekkoon ci marché bi, nga mën ñu ko fàttali?
Jafe-jafe yi ñu fekkoon ci marché bi mooy commerçant yu àndul woon. Première loolu moo amoon quoi, commerçant yoo xam ne nii peut-être kenn ku ci nekk sa bopp nga doon demal. Mais bi nga xamee ni nag toog nañ ñu waxtaan ci suñu biir, xam ni loo gis daal ànd moom moo ci gën. Ci lañ àndee ak suñuy mag yi nga xam ni ñoo fi ne. Donc marché bi duma ci mag nag, maa ci gën a nekk xale su ma juumul, mais peut-être ay mag ñoo xam ne nii ñu baax lañ te yaatu, peut-être amuñu jot pour di dem di dikk. Ba man nga xam ni donte xale laa, awma jot sax, mais dinañ ma faral di yónni may dem. Loolu képp moo waral ma nekk délégué marché bi. Yooyu daal ci lañ nekk.
Voilà, bu ñu waxee délégué marché mooy kaddu gi nga xamante ne ñooy commerçant yi. Yan jafe-jafe ngeen di gën a jànkoonteel?
Jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel bari na, bari na. Jafe-jafe yi man maa ko indi mooy bi ma nekkee délégué marché, dafa am ñu fi nekk ŋànk commune bi, macha Allah, ñoom itam di doxal na mu waree. Waaw, ci dëkk bi ñu ngi fi doxal ni mu waree, mais ci marché bi nga xam ne nii ci laa nekk délégué bi, ni ma ko bëgg pour mu mën a doxee ni du ni mën a doxee, parce que ñoom dañoo jëm gauche, peut-être ma jëm droite, maanaam ñu jiyoo ay kàddu ci wàllu politique. Mais teewul nag ñu ngi déggoo ci wàllu dëkk bi lu ko war di doxal. Mais nag li nga xam ne nii moom laa war a am réussite totale, mënuma ko am 70 %, waxantuma la ak bay am 100 %, ndax ñoom ñoo ma war a dooleel pour ma mën a dem. Voilà, mais du dara, peut-être xañ na ay wax yu àndagul la rek, mais Yàlla mën naa def ay wax ànd.
D'abord dañu ñëw ci intérêt marché bi en tant que tel, sa diggante ak commerçant yi, ndax ñoom ñoo la dooleel, ñoo la fa teg. Ban taxawaay nga am sa diggante ak ñoom?
Si bu rafet ci li ma jàpp, ndax nit moom booy seere seereel sa bopp rek. Waaye jàpp naa ni moom marché bi aw ma fi noonu wala xawma ko. Commerçant yi, ku ma ci taxaw di wax ak moom dafay mel ni ku ma bokkal ndey ak baay. Bu mbir xewee itam, su ma ñëwee wax leen ni leen nii lañ ko war a doxalee.
Kenn du ci xalaat li ma wax, loolu la ñuy def. Loolu de laa njort ci ñoom. Gisaguma nag ku ma ci reproché lenn loo xam ne nii daal gis naa ci sama bopp mu mitti ma. Voilà.
Bu ñu waxee marché, wax mbooloo bi nga xamante ñoo sekk doxalin bi, ndax day jot li des fois ngeen am kenn ku am jafe-jafe ngeen taxaw ko, moo xam jafe-jafe matériel la, moo xam jafe-jafe aussi ci financière la, ngeen ñëw apporter seen soutien wala déet?
Macha Allah, loolu moom dama ciy tontu, am na. Am na ci ay jafe-jafe ci wàllu yoon. Waaw, ay jafe-jafe ci wàllu yoon yoo xam ne nii peut-être ki mu dal ak man ak quelque ñoom ñoo koy yëg. Mais bu boobaa man maay sol sama dàll dem, bu dee fekkee brigade la, maay dem gendarmerie saafara ko mu sotti fii saa si. Loolu moom Yàlla defalagul na ma ci ndam ci côté boobu moom. Am naa ci ay cas yu baax moom, macha Allah. Bu ma demee rek foofu la coow bi di yem. Yooyu daal xam naa ne amagum naa ko fi.
En dehors de wàllu yoon, jafe-jafe comme matériel, taw bu yàqal la wala inondation wala lakk wala leneen, est-ce que am na yoo xamante ne tey bu leen dalee tey ngeen saafara wala ngeen apporter ko seen soutien?
Waaw, loolu moom am na fi ay cantines yoo xam ne nii laal nañ ko fi. Lu mel ni ñu sàcc ci, ñu dajj ko, mais amuñu ci ay soutien. Li tax amuñu ci ay soutien mooy problème moyen. Soutien biñ ci am mooy ñëw constater comme ni ko ñëpp di constater, brigade comme bu fi ñëwee ni ñuy ànd ak moom, moom mu def constat am, ni ñuy defee ay recherche. Yooyu lañ am comme ay soutien, mais wax dëgg fa Yàlla amagul benn fond boo xam ne ni mi ngi fi pour ñu mën a cee dimbali kook nga xam ne ni moom moo am ay yàqu-yàqu.
En tant que délégué di kay, yaa ngi ci recherche ay fonds, yan xalaat nga am pour yow boo ko tegee yéen ngeen am fonds?
Bu bari, macha Allah, am nañ ci ay xalaat yu bari, mais li ma la wax ci sama njëlbeen la rek. Fi mu toll nii da ngay am sa projet nga tëgg ko teg, mais ki nga mën a bokkal xalaat rek moom moo mën a réaliser loolu. Mais ki nga xam ne nii bokkook moom xalaat, tey soo ñëwee taxaw wax ko sa xalaat boobu, donte xalaat bi mooy li gën ci askan wi sax, du la jox maanaam gëdd ba ca war quoi. Loolu problème boobu moom man moom laa am.
Mais entre délégué du marché et les commerçants war na mën a am entendre bu ci ne ba ngeen teg benn mbir.
Boobu moom am na. Boobu am na parce que yu ci bari ñu ngi koy doxal. Bu nit amee comme ci biir fameem ndok bu ñëw, am nañ délégation dem siyaar, def li nga xam ni moo war suñ diggante ak moom, dellu siwaat. Yooyu moom macha Allah am na, waaw.
Ku wax marché wax sécurité. Yow délégué du marché, fan nga toll ci kaaraange bi? Kaaraange am na wala amagul? Bu amee naka la demee? Bu amul lan nga ciy xaar?
Bon, kaaraange moom amoon na fi.
Amoon na fi.
Amoon na fi.
Waaw, waaye amatul.
Bu am solo. Kaaraange bu am solo. Mais ci kaaraange bi mu fi amee, mu am ay détails yu ci am suñ diggante ak ki doon garder. Moom mu ñëw ni day bàyyi, te mag kilifa nag soo ko joxee ba mu taxaw ni la damay bàyyi, amatoo sañ-sañu di ko forcer ni ko da ngay garder. Waaw, léegi ba ci topp ñu ngi lijjanti yeneeni gardien yoo xam ne ni ñoom ñoo war a ñëwaat ci marché bi pour gérer ñu ko. Bon, bi mu amee itam ñoom ñu fiy garder place yi ñu ngi doon fay, maanaam 80% place yi ñu ngi fay. Kon 20% yi nga xam ne nii duñ fay, ay benn benn lañ. Yooyu ñu ngi doon négocier ak ñoom pour ñu xam lan mooy solos gardien. C'est parce que tey nga tëj sa place, donte 3000 fa nekk, suñ ko sàccee moom mooy li ngay suturloo. Bul xeeb li fa nekk, yaa ngi dem tëddi sa lal, gardien bi fanaan ci mbedd mi. Kon war ngaa donte 300 ngay fay weer bu dee sax wala 2000 francs, bul ko xeeb ba doo ko fay, parce que kooku ci lay dem suturlawu ji ak njabootam. Parce que gardien bi moom moo opté ni day garder ji, parce que mooy profession am. Kon yow mi nga xam ne nii ñaw wala jaay wala pièce détachée moom mooy sa métier, bul xeeb kee tam li mu doon quoi. Yooyu tam daf ci am, parce que ñun sénégalais dañu tàmm lu gën a tuuti rek ñu xeeb ko. Voilà.
Bon, ab ku wax sécurité aussi di nga wax lu cet. Fan ngeen toll ci set marché bi ak li ni mel?
Set moom amu fi.
Set amu fi.
Déedéet.
En tant que délégué marché.
En tant que délégué kooku dama ciy wax. Set amu fi.
Bu set amul yoon la ñuy joxoñ baaraam.
Voilà, man la ñuy joxoñ baaraam. Dama ci def ba tële, xam nga nit wax. Sensibiliser sa bopp.
Soo ñëwee ci sama kër di nga xam ni man bale naa. Sama buntu place boo ñëwee di nga xam ni man bale naa. Parce que saa bu ma xëyee, bala maa génne benn bagage, jël naa sama bale bale ton ni def ci saako. Sareet bi bu ñëwee, su ma takkee sama sareet ma teg ko ci, su ma takkul sama sareet, sareet bu ma romb ma jox ko 200 ni ko yóbbaaleel ma. Habitude boobu def naa ko ci place yu bari, ñu ngi koy def. Mais nag sama yaay yi nga xam ne nii ak sama mag yi nekk ci biir marché bi, ñoom wax dëgg fa Yàlla neexu ñoo sensibiliser. C'est parce que tonni mbalit ci sa ruq, jal ko fi nga jàkkaar lool laa du set.
Bon, est-ce que loolu aussi tam, en tant que délégué du marché, jotul ngeen xool beneen méthode, peut-être équipe ba nga xamante ne moom moo yor tâche boobu di ko def?
Loolu am na. Parce que ku mel ni maire mu yoroon Feera. Feera nekkoon fi di bale. Macha Allah, nit ki donte bokkook moom gis-gis itam, li mu def ci lu baax it dee ko wax. Indi woon na fi Feera, ñoom it ñuy bale bale bu set ci biir dëkk bi ba ci biir marché bi. Feera boobu moo am taxaw gu am. Li tax mu taxaw nag nun xamuñu ko. Waaye daal taxaw boobu bi mu taxawee ba tey amoon nañu sensibiliser ci maire yi, nañuy bale di ko def ci saaku. Kër gu nekk wala ki ay sareet, parce que ñoom seeni bagages yi nga xam ne nii moom lañ yor, kenn ku si nekk da ngaa luye magasin di ko ci denc. Mais sooy bale doo bay mbalit mi ci biir magasin bi. Jëlal mbalit mi nga def ko ci saako. Sareet wala pousse-pousse nga teg ko ci ne ko demal tuuri li ma lii.
Waaw, mais xam nga tey man su ma duggoon ci marché bi tey, li may njëkk a xalaat mooy seetu marché gi. Te bu setul, bu setee damay joxoñ, damay naan ah, délégué baa nga def liggéeyam. Bu setul aussi damay gis ne ah, délégué deful liggéeyam. Kon délégué bi ak équipe bu mu àndal tey dañ ci am part de responsabilité.
Waaw, dinañ ci am part de responsabilité. Mais li ma lay wax nii, dinañ dem ci marché bi nga vérifier fi mbalit mi njëkkoon a nekk. Ba ku mel ni Abat Ndongo, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Fi mbalit mi njëkkoon a nekk, ñoo def ay pexe ba mbalit mi jóge foofu. Ñu waxtaan ak ñoom ni leen bu fi kenn tuurati mbalit. Feera di ñëw di tonni. Feera arrêté. Li ma la mën a wax mooy ki jël mbalit di ko jal ci buntu néegam, pour nga saafara ko, bàyyi ko ba mbalit mi saxe ci kawam ba pare, nga dog koo mën a saafara. Parce que man ci loolu waxtaan naa ci ak ku mel ni mbaykan, ma ne ko fi mu toll nii mbalit moomu du ma ko laal te ñoom yëguñu ci seen bopp. Parce que ci nawet la ñuy dugg, weñ yi bari na, lu ne bari na. Nga bale mbalit fii tuur ko fii, te yaa ngi ko tuur foo xam ne ni ngelaw li foofu lay jóge. Léegi liy jóge lépp sa kaw lay naawaat. Maanaam li ma la mën a wax, nga sénégalais soo ko teree mu bañ, nga tere ko mu bañ, da nga koy bàyyi ba mu dugal loxoom ba lakk ba pare nga doog koo saafara li
Waaw, léegi en tant que yow xamante ne dañ la fal ni nga yor poste boo xamante ne c'est poste stratégique, tey sa baat la ñu commerçant yow la ñuy déglu. Est-ce que dem sa taxawaay mooy nga seetaan ko ka nga xamante ne deful la jaadu, nga seetaan ko di ko bàyyi, au lieu que mu loru sax dina lor dëkkandoom wala keneen ko xamante moo nga foofu noonu, mais aussi image yu marché bi aussi itam dina ko tenir?
Voilà, maam foofu dama ciy sawar, maanaam marché bi dafa nekk marché bu mag. Donte Tassette, ku tudd Tassette ak 51 villages yi mu ëmb ki amoom, ñoom ñëpp presque fi la ñuy nduggsee. Léegi marché dafa am ñaari gamaag. Gamaag yooyu fi la jigéen ñi daay jaayee lu mel ni ndugg ak i jën. Mais place yi ci jëm boppam, ñoo gën a neex a maîtriser. Fi may waxee loolu laa. Place yi ñoo gën a neex a maîtriser parce que place bi soo ñëwee wax ak moom, kooku bu xëyee day bale mbalitam sol ko ci saaku teg. Mais kee day bale mbalitam nga jàkkaarloog moom nii mu tuur ko. Soo ko waxee du la sax faale.
Parce qu'il y a pas de sanction quand même.
Waaw, loolu nag fi mu toll nii, man damaa nekk nit koo xam ne nii bëggumay sanctionner.
Mais en tant que chef, bon, yaa jaboote ñëpp te kenn ñëpp dafa war a baaxal.
Loolu la,
mën na nekk, mën na bañ a administratif mais nekk financière au moins.
Mais fii dafa, xam nga, dafa am ay réalités yu fii daw. Loolu moom xam naa ni yow mi nekk séeréer sax man tukulóor bi yaa ma gën a xam. Dafa am ay réalités yoo xam day daw ci marché bi fii. Donte xale laa. Tey bu fekkoon sama yaay bi nga xam ne nii moom moo ma meññ sax, moom moo ko fa def, am naa sañ-sañu dem ni ko meer lii bu mu amati. Waaye da cee am ñoo xam ne nii vraiment sama ay mag lañ,
Non, déglu ma s'il te plaît. Yow yaay délégué du marché. Am na loo xamante ni ay yaay, ay mag ak ay ti tonton. Yow le bien-être ngay moo la yitteel, maanaam li baax te baaxal ñëpp. Amana ñi ngay waxal mënuñu xam mbaax boobu tant que gisuñu ko.
Non, dama lay wax lu gën a pire loolu sax. Am nañ robinet. Xam nga kiy xeex di dem di uti ba benn jeunesse boo ay jeunesse yu nekk ci biir dëkk bi fii, ay étudiants ñëw ni ma: "Père, dañ laa bëgg a may benn robinet. Foo koy def?" Man leen ci marché bi. Xam nga kooku ñoom ñu ngi xam nañ sama projet. Ñëw nañ di jàpp ci marché bi. Bi ñu ñëwee, man leen def leen robinet bi fii. Ànd ko ak ñi nga xam ne ni ñoo ŋànk mairie bi. Ñu dem ñu def ko ci côté jàkka ji. Ma jox leen seen caabi. Ni leen robinet ngi nii, de leen ci root. Robinet bi dawul 3 mois. Premier mois la ñu fay ñoom. Deuxième mois man maa ko fay.
Faute de gestion.
Dégg nga wax? Deuxième mois man maa ko fay sama xaalis. Troisième mois ma ñëw fa fekk ñu fu coupé robinet. Ma ñëw ci ki ma jox robinet bi, ma ne ko: "Yow, lii pour lan?" Mu ne ma: "Weer bii nii, xaw ma lii, xaw ma laa." Ma ne ko: "Yéen, est-ce que bëgg ngeen dara?" Ki dem lijjanti ji 75 000, ñoom ñi def loolu ba jox leen ndox, da ngeen leen war a jàppale. Te yéen ci ay robinet jàmbur ngeen di dem, ñu doon leen bañal loolu. Mais tey ki respecté wul ndox, est-ce que dina respecté mbalit?
Waaw, ku respecté wul ndox dina respecté mbalit. Wàllu modernisation marché bi, comme ndax wax nga ko léegi, tax dëkk bu mag la. 51 villages fii la ñuy ñëw di ndugg seeg yooyu noonu. Modernisation bi, lan ngeen di gën a envisager? Gis nañ marché bi nu mu mel, gis nañ ne dëkk baa ngi gën a mag, il faut que cantine yi gën a yokku. Plus d'organisation aussi. Lan mooy seeni xalaat ci wàllu modernisation marché bi?
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy dox, di ci liggéey. Marché bi am na yàqu-yàqu nag. Pour ñu moderniser ko fi mu toll nii. Moderniser dëkk boo xam ne nii comme dëkku lébu la rek, ah. Nañ ma baal, comme dëkku lébu la rek. Da ngay jàdd ruq bi, jàdd ruq bi, parce que mbedd yëpp fatt nañ leen. Te ñi ko waroon a saafara vraiment, ñu ci ëpp ñoo ko fatt, waaw.
Waaw, mais pour li gën a ñongal tey, gisu leen ni fi nga xamante ne peut-être foofu la ñu nit ñi di jaayee tey, jéem koo defaraat, bu laajee sax ngeen yëkkati bâtiment def ko kaw, gars yi ku jógee feneen ñëw sax nga nekk ci kaw, tailleur nekk fii, maanaam mu am organisation, mu am plus de monde, moo loolu mooy seen avantage yéen commerçant yi.
Loolu moom mi ngi ci suñu xel. Te loolu ñuy wax mi ngi ci suñu kanam nag. Xam naa peut-être mairie bi dina ci waxtaan, ndax wax dëgg fa Yàlla, marché bi mairie bi la gën a jagal, mais jagaluma man en tant que délégué de marché. Marché bi amul maanaam lu mu.
Sa rapport ak municipalité bi en tant que délégué, seen rapport ci liggéeyu marché bi.
Suñ rapport an man délégué marché moom, sañ na ma ni sañ na maa yëkkati sama loxo moom ni man ak délégué ak municipal bi, maa ngi leen di defal. Maa ngi leen di defal. Mooy ñu ngi fay juuti ni mu waree. Marché bi ñu ngi fay juuti ni mu waree. Ñi war a fay juuti, ñi ngi fay juuti ni mu waree. Ñu ngi fay patente ni mu waree. Te mais nag ñoom amagul lenn lu ñu warloogum ak marché bi.
Waaw, foofu lay waxee, maanaam seen rapport mooy yan avantage, yan taxawaay la ñu taxaw ci marché bi pour avancement marché bi quoi, yow nga gis ko.
Yëgaguma ko.
Ay perspectives, ay waxtaan.
Yëgaguma ko te amagul.
Yéen mais di nga leen fekki ak ay programme, jox leen ay programme.
Benn programme bu ñu indi ci marché bi woo ma man comme en tant que délégué marché amagul. Benn programme lañ ma mës a woo ci wàllu fiscal bi ñuy defar kiiwu marché bi fii pour xam ñaata cantine noo fi ne. Ma defar loolu lépp, ñëw jox leen cantine yi fi ne pour ñu mën a fay ko patente. Lii may wax, seen secrétaire dina ko xam. Ñu am maanaam numéro cantine yi fi ne pour mën a fay ko patente, pour mën a fay ko juuti. Xam nga man kon def naa sama devoir. Mais nag man wax bi affaire boobu jàllee ak tey, wax dëgg fa Yàlla, kenn woowaatu guma di ma wax ci wàllu marché
Mais est-ce que di nga da nga war a toog xaar leen ñu woo la en tant que yow nekkaloo fi sa bopp, ay nit nga fi nekkal, est-ce que doo leen fekki Fa ñu toog, nga yóbbu sa programme, ànd ak say nit, nga tegal leen ni ah, ñun kat lii lañ soxla wala lii lañ bëgg pour di gën a yokk suñu taxawaay kanam.
Non, am na. Loolu def naa ko. Def naa ko bi ma soxlaa ay toilettes ci marché bi. Def naa ko.
Dem nga seeti leen.
Dem naa seeti leen, waxtaan ci ak ñoom. Bañ ni dinañ ko def. Ni financement bi génn na. Mais depuis booba ak tey mi ngi ci 3 ans. Gisuma toilette. Waaw, sama man damay wax dëgg rek te Yàlla tax.
Ba ci wàllu sécurité bi ak aussi nettoiement bi yëpp, loolu jàpp naa ne da nga war a dem fekki leen, liggéey ak moom ci loolu, ñoom ñu am xëy na peut-être fi ñu leen mën a tegal loxo, pousse leen ba ci kanam.
Non, ci wàllu sécurité bi, peut-être ñoom ñi ngi ci doon dox seen waar. Mais biñ ciy dox seen waar itam, waxuñu ci woon ak man en tant que délégué. Parce que damaa jàpp ni peut-être délégué bi, li may wax ni picc bul ko xeebal piccam. Sàll bi muy lekkee, parce que loolu la am. Kon man buñ ma falee délégué marché, woo ma laaj ma du dara. Am naa sañ-sañu indi sama xalaat. Kon Tassette ma ñor. Tassette moo ma ñor. Soxlawuma leneen lu dul Tassette. Lu ma am Tassette lay yem. Kon bu ñu dee wax, luñ ma mënti woo, dinaa ci dem ca na mu waree. Waaye wax dëgg fa Yàlla, am nañ manquement daal. Waaw.
Bon, ban message ngay lancer pour les commerçants ña nga xamante yéen a bokk milieu bi, ban message nga leen di lancer?
Bon, message bi ma leen di lancer bari na, bariwul. Am na fuñ tegoon suñ tànk di doxal, mais am na yu fi jaar mel ni lu ñuy xaw a freiné loo ci maanaam ak taxaw di xaar, maanaam di taxaw di xaar. Ni ñu meloon nañ ko continuer, mais taxaw di xaar ànduma ci. Xam nañ li may wax, taxaw di xaar ànduma ci, parce que dafa am loo xam ne ni moom moo ñuy dimbali. Bu fekkee nag ci wàllu municipalité bi, ñoom itam li ma leen di wax, indi nañ ay éclairage ci dëkk bi, macha Allah. Nit itam la ñëw ci ayam mu di ko def, sante ko Yàlla, sante ko, du yàq ci sa mbir dara, waaye moom it dina tax mu yéege ay mbiram, waaye yow it du yàq ci say mbir dara. Mais biir marché bi nga xam ne nii mooy gamaag bi may wax, amul éclairage. Biir marché bi amul éclairage. Tey ñemewu faa dugg guddi, su timis xasee jot ba fajar, kenn ñemewu faa dugg. Yaa ngi may dégg? Beneen bi si des, amuñu toilette. Te affaire biir marché bi ay kàmb la def. Am na projet buñ tëggoon ba war koo defar, jekki-jekki daal mu naax saay, parce que tàmbali woon nañ ko di ko defaraat. Te boo xoolee zinc gi, kii type yi nga xam moom moo téye mbaaru marché bi, type yooyu dañoo dagg ci suuf. Wallaay, sunu ay yaay ñoo fa nekk. Man boo gisee may rey sama bopp foofu, samay yaay ñoo fa nekk. Man sama place mi ngi nii, sori na foofu à 500 mètres, mais foofu laa gën a respecté que sama place bi, parce que ay jigéen képp ñoo fa nekk, benn góor nekku fa. Su ma fa duggee sax, war dëgg fa Yàlla, damay rus. Li tax may rus, man maa ko xam, c'est parce que sama yaay ñoo fa nekk. Tib yi dafa dagg, war nañ ko defar. Zinc yi ci kaw am na ci yu yàqu, war nañ ko defar, war nañ leen koo dëral. Wallaahi, da ngay gis jigéen boo xam ne nii day dox ba yàgg mu tarxiis daanu. Sama bët moo ma may, surtout ay mag. Te maire yi fay jaay, ñenn ñi yaa ma gën a comprendre, jigéen ñi presque xale jeeg ji sax seeni tànk baaxatul, waxatuma ak mag ñi. Voilà, loolu moom dama koy sant ñi nga xam ne nii mooy ñoom ñoo nekkandi ci mairie bi te di ci doxal. Luñ ci mën a jàpp rek ñu jàpp ci. Du man lañ koy defal, dëkk bi lañ koy defal. Te man awma kiñaan teg nga def lu baax ba pare ma sëgg. Non, non, man du ma genre boobu. Li may wax mooy liñ fiy def ci lu baax, lu ma ci gis dinaa ko wax. Waaye liñ fi def ci loo xam ne nii nag dafa xaw a safaanoo ak bëgg-bëggu askan wi, sañ na maa taxaw nag ni lii ànduma ci. Sénégal nag dëkk bu naqaree wax la. Waaw.
Jërëjëf, yaakaar naa kilifa yi dinañ la dégg.
Woote bi am na solo, mooy taxawaayu bi ñu war a taxaw ci marché bi. Ak lépp lu ñu mën a taxaw itam nañ ko gën a yokk, ndax nag dëkk moom ba fa duggee rek li ngay njëkk a bàyyi xel mooy fa nga xamante ne fa la ñuy daje di jëflante jënd ak njaay, rawat na nag marché bi. Xar kanam bi war nañ ko gën a mën a changer, waaye tam war nañ ko gën a moderniser mu jëm kanam, ndax ku ne xam na ne Tassette, marché Tassette du marché bu ndaw. Kon autorité dinañ la dégg, yaakaar naa dinañ taxaw itam joytu bi nga xamante ne joytu nga ko.
Incha Allah.
Ñun aussi ñu ngi leen di nuyuwaat encore une fois, di leen ubbil suñu buntu aussi. Boo amee ay leeral yoo xamante war nañ ko indi ci loola itam, ñu indi ko itam, ñu partagé ko ngir intérêt waa Tassette.
Incha Allah.
Ndax loolu moo ñu tax a jóg.
Incha Allah.
Li ñu war waxtaane yëpp ci biir Tassette, ñu teg ko ci table bi, waa Tassette xam ko yëpp. Yow aussi ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ndax comme dañ la dénk aussi benn mbir, day baax ngay leeral. Ña nga mënul dem fekki ñu dégg après à travers Salam TV, nañ ko mën a déglu. Ñu ngi lay jaajëfal baax, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñun tam ñu ngi lay siyaar yow Abdoulaye, sa taxawaay ci dëkk bi, waxuma ci Tassette kese, fépp ci Sénégal ñu ngi lay suivre bu baax ci Salam TV, di la ziar ci di la ñaanal nag Yàlla. Ñaan gi ñuy ñaan dañ koy tibbee ci suñ biir xol, ndax doom aadama li muy tàmbalee am na lu ne ci kanamam, te Yàlla moo xam li ne ci si biir xol mu ci sa kanam, muy nga am télé bu sut ci télé yi ci Sénégal, te xam naa ni mu ngi ci sa biir xol, ndax ki tàmbalee fii mu ngi yóotu leneen, ndax bari na barab yoo xam bi ñuy tàmbalee ci 10 dërëm lañ tàmbalee, tey ñu ngi ci seeni milliards. Yal na Yàlla yokk sa am-am, guddal sa fan, wéral say cër, yokk sa xam-xam ci liggéey bi bu baax a baax, macha Allah, gën a laa may matériel yu doy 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 ba Salam TV nekk ci kaw ca kanam ci lu baax. Ah, di ñaanal waa marché bi yëpp nag, di leen wax lu ñu mën ren, bu déwénee Yàlla nañ ko mën. Di gën a ñaax nag sama jigéeni marché bi, nañu wàññi seen natt yi. Ñoom laay wax de, dañuy natt rek. Koo ci gis palaat taabalam, ah, 300 moo ca nekk, te dina natt 1000 par bis. Mais xam nga loolu bu ko defee problème yi day ba non man sama kon nag loolu laay tàggatoo. Mu xam naa mooy buuñaa bi, parce que koo ci dem ci taabalam daal, Abdoulaye Salam, 300 moo fa nekk te dina natt 1000. Ni muy nattee 1000 nag mooy am suul bukki suul bukki rek, yaa gën a comprendre.
Loolu yëpp marché la.
Voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu siyaar baax.
Merci beaucoup. Mu nekkoon rek délégué du marché de Tassette, Ibrahima Diop. Xaw nañoo daje, macha Allah. Kon jigéen ñi dégg ngeen loolu, jigéen nag dañoo bëgg natt de, macha Allah.